Tey na ngeen xam ne yéen ñiy supporter Siteu yëpp, yéen ñuy supporter Siteu yëpp, Siteu moo leen ameel njukkal, ndax mënul dara, ngeen bëgg ko rek te Yàlla tax. Ba muy mel ni kobo bu lakk di wow ak jaalam bu yaatu ba ni muy amee suux, yéen a ngi ko topp rek bëgg ko, jàppale ngeen ko, sagal ngeen ko, dem ngeen ñu duma ko ngeen faral ko, dem ngeen muy daw a daw ba ngeen xam ne dafa daw ngeen faral ko. Maanaam yéenay fansu Manchester United, yéen a am courage, yéen a mën a bëgg. Yéenay fansu Marseille ci Paris, da ngeen di yuuxu ba saison bi jeex ngeen commencé waat Paris jël lépp. Yéenay fansu Arsenal ci làmbu comme Netflix, Ligue des champions demi-finale, Premier League deuxième, Coupe Angleterre demi-finale. Yéen du ngeen jël dara. Siteu dafa jaaloon ba yàqu. Xool leen suma statut bi tey, suma statut bi li ma fi dugal. Xool leen suma statut bi li ma fi dugal, li ma dugal suma statut bi. Kii Siteu la, kii Siteu la. May ma nii ma ñëw. Ah ah, man billet Young Boy laa jënd, damay dem Young Boy.
Sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Maga, yàlla na fi yàgg. Yaa ngi dégg, di sant waa Diamaguène ñëpp, waa Seras, waa Fora, waaw, gox bi yëpp maa leen di sant, mënu ma leen a fay.
Mais loo wax ci bëri bi nag?
Waaw, bëre bi moom waxuma dara. Lu dul di ñaan muy gën di.
Xar nga xar, da nga ko xar rek yéen.
Non, xam nga rek li moom yar la rek, li ñu jàng rek, waa Lamsaar li ñu jàng rek.
Maanaam fii ngeen tàmbalee ak Siteu ba muy jaal jamono jaal ngeen supporter Siteu ba jamono suux, yéen a gore. Bi Siteu di nuroog yëmbu ngeen ko faral ba mu muy nuroog nit, yéen a gore, yéen fan si Siteu yi. Fii yaawu jaal tura la woon, ngeen ko commencé faral ba mu muy doon Lac de Guiers tura, ngeen bëgg ko rek topp ko. Xoolal yaawu tura.
Sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Maga, yàlla na fi yàgg. Yaa ngi dégg, di sant waa Diamaguène ñëpp, waa Seras, waa Fora, waaw, gox bi yëpp maa leen di sant, mënu ma leen a fay.
Gis nga,
Mais loo wax ci bëri bi nag?
Waaw, bëre bi moom waxuma de.
xam nga ne kii moo mag Balla Gaye, jaal na ba posé Balla Gaye musta jaal. Yéen fan su Siteu yi, bi Siteu di nekk Lac tura, jaawu jaal tura, ngeen ko faral ba bu muy dekk Lac de Guiers tura. Yéen a bëgg Siteu. May leen ma ma ñëwal leen ci palmarèsu Siteu. Moom Siteu fortaatu na 12 victoire, ñu noq ko ñuus ko juróomi yoon yoo xam ne dafa daw ñu jàpp ko dóor ko ba mu tëdd. Am na boo xam ne dafa tappale woon muy sans verdict, match nul, daf ko tappale woon. Ok, kan la Siteu daan? May leen ma ma ñëw. Lii ku ko tardé bul seetaanati live. May leen ma nii rek ma ñëw, ma won leen kan la Siteu daan. May leen ma. Siteu daan na Mbay 20 ans.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye.
Kon Siteu daan na Mbay 20 ans, daan na bébé ëmb bu Pikine.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala oh
Bim ca paree daan na zone 3.
yeye.
Siteu daan na zone 3.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo
Bam paree ci zone 3, Siteu teg ci naxa naxa.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye. Kasongo mbona wewo mobali na ngai.
Maanaam Siteu maanaam mbër yi Siteu si gën a doxaan. Palmarès Siteu moo ci gën a doxaan de. Siteu Maanaam mbër yëpp Siteu ci gën a doxandeem palmarès. Siteu daan na Mbay 20 ans jël bu set. Wax dëgg Yàlla, Mbay 20 ans benn maçon la woon bu doon ñëw ci arène bi, musta nekk mbër. Siteu ko daan. Moom ci la continuer jaay ciment, ñëwul, kon daanut mbër ba tey. Siteu bam ca pare mu daan bébé ëmma. Bébé ëmma mooy ki daan attaayal ëmma seen gis ëmma di bëri rek mu ne mën na bëri, mu dem Siteu daan ko mu bàyyi. Kooku du mbër. Mu tekki naxa naxa.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Naxa naxa mbër mu amoon rab la, Abdoulaye Diop Xaas doon ko faj, wéragut, mu dem bëree ji. Xam nga rab day def lu nekk, lu rab da koy def. Naxa naxa étudiant la woon, da doon jàng, mu am rab dugg ko, jinne may mu ne yi jàpp nañu ci école bi. Léegi mu dem ci Abdoulaye Diop Xaas mu koy faj, bi mu ko sottee benn butéel mu naan naxa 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 naxa, noonu la jógee rek dem ci arène bi bëree ji, Siteu daan ko, mais daanut mbër, daanut mbër.
Songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Bam ca paree moom Siteu ci la daan zone 3 mbata nawetaan. Keroog pare na nit woo ma ne ma Zos 3 la, ma ne ko zone 3 la de, kenn du fexe ba ma tuddee ko Zos 3. Zone 3 la daan. Mu ne ma Zos 3 la, ma ne ko maa ko liir ne Zos 3 zone 3 loo ci mën. Maanaam Siteu daan zone 3, zone 1 am na nawetaan, zone 2, zone 3 la daan. Ñi ngi naan Zos 3 mais zone 3 la daan. Bam ca paree ci xam nga Raam daan bu Wally Seck, ñi daan baali Wally ñoo organisé woon tuddee seen bopp ikiri Raam daan, ikiri Raam daan, you know. Léegi Ëmma Tura nag moom fa la nekkoon. Ëmma Tura naxa naxa fa la nekkoon. Léegi bi mu paree ci loolu mu daan Fraser. Xam nga lii du làmb. Fraser seen diggante ak Yàlla, kan moo xam mbër mu tudd Fraser ci yéen? Ñeme ngeen Yàlla trop, waaye kan moo xam mbër mu tudd Fraser? Fraser, Fraser, mbër mu tudd Fraser mbata boxeur.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo.
Xam ngeen Zos après kii kan la ci teg? Fenuma de. Rouge Bordeaux.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Yàlla baax na.
Kasongo.
Rouge Bordeaux la Siteu daan, Rouge Bordeaux. Kafuma de. Maa jàkkaarloog palmarèsu Siteu, Rouge Bordeaux la daan. Pa Alassane Diop dëkk Parcelles nekk Gambie, jëkkëru F Sembène moo ma doon jàngal ñaw boobu daami na moo xewoon. Couleur yi ma njëkk a xam Rouge Bordeaux ca la bokk.
Wewe mbona wewe mobali na nga
Rouge Bordeaux. Baal leen ma reetaan yi, palmarèsu Siteu la, maa ngi jéggalu. Léegi Siteu kon daan na Mbay 20 ans, Siteu daan na bébé ëmma, Siteu daan na zone 3, Siteu daan na naxa naxa, Siteu daan na Fraser, mu door a ñëw ci Rouge Bordeaux. Billaay duma ree, dama koy kepp. Siteu daan na Rouge Bordeaux. Bi mu daanee Rouge Bordeaux, Siteu naar la daan, naar. Naar, xam ngeen naar ba écurie la nekkoon, xam sa cosaan.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Siteu ba mu fa pare mu daan naar. Naar bi nekkoon xam sa cosaan. Man naar bi lan la doon def ci làmb ji? Naar bi lan la doon def ci làmb ji? Moo tax naar bi xam naa dafa réeré noir sok. Ñu ne ko foo jëm, mu ne xam sa cosaan. Ñu boole kook Siteu. Naar bi wër bi mu doon wër cosaanam. Non, du ma ree. Dama koy gérer. Maanaam naar bi wër bi mu doon wër cosaanam, moom naar bi ci la ko Siteu daane. Naar bi sogaas la nekkoon, sogaas di wër cosaan. Maa ngi jégalu, dinaa ko gérer. Léegi bi mu daanee naar bi dëkkoon sogaas tey wër cosaanam. Soo demee Seeraas, boo yi fay nekk noonu di daw di la jaay ay buum ak yooyu, boo yooyu ki dàqoon na wax seen biir maalaw lawbe la woon, lawbe Seeraas bi moom la daan. Xam nga Siteu daanagul mbër. Lawbe Seeraas ñu naan ko maalaw Seeraas, maalaw wuy maalaw maalaw ooy lawbe curaay gongo. On va seet, dinañ ko gérer ba palmarès bi jeex. Léegi Siteu daan na lawbe Seeraas maalaw. Pape Mor Lo mi ma leen doon wax ne dafa xarañ waaye dooleem mayit ko mu yegg yenn niveau yi, Siteu noggatu ko daan ko. Siteu noggatu ko daan ko. Pape Mor Lo, Siteu da ko noggatu daan ko. Nervi bi nga xam ne ñu ngi koy wër jàpp ko, kenn mënu koo jàpp. Sa Thiès ñuus ko bërki démb, ndelam bu rëy bi mel ni ndeli mbaam xuux, muy jooy mel ni ku dara saf ta dara safu ko, bëggul lu mooy ñaari combat gérer ko, gérer âge mi parce que 46 ans la am. Nervi boobu xam ngeen nervi bi may wax, Siteu daan na ko. Zos bi mu toogee ba naan you know I'm saying bàyyi làmb, Zos dafa bàyyi làmb dem nekk garde corps kii woykat bi, nobody wanna see us together, Mor Thiam école bi Zos bàyyee làmb dem nekk kooku école far làmp ya fay mel ni moo gën làmp ya fay, mu dellusiwaat ci làmb ji, pareegut sax, arbitre sifflé gut sax, Zos door ko mu daan kii yàlla daw, parce que daf doon daw. Xam nga Siteu day daw, da doon daw rek laal ko nii rek, après xam nga ndogal Bombardier daan na Tyson te laalu ko, donc mu daanu jël bu ñàkk xoroma. Papa Sow jàmbaaru fàkk tëdd bi, borom ngor geeg jom ji, borom jàmbaar production. Ba mu demee ba bu waaj a bàyyi bëree, promoteur yi topp ko, papa kaay bëree, mu ne leen non, man li ma doon def ci làmbu jeex na, am naa woy bu dul fay. Zos topp ko di ko neexal ba fay nit 2 millions pour ñu jox ko Tafa Papa Sow pour mu bëreeg moom. Zos moo ko neexal pour bëreeg moom parce que xam na ne Papa Sow am na palmarès te mu ngi waaj a bàyyi làmbu, yàlla daw bi neexal ko pour bëreeg moom. Ci la Papa Sow bàyyi. Mbër moo daan mu tekki ngem mu màggat nga daan, waaye Papa Sow ci digg jamono. Papa Sow, Ousa Sow, ku leen faytoon doo leen daan. Waaye nag ndeysaan màggat waxu dëgg, maam góor gi Njaay moo daan wax naan xel maa ngi fi, sëriñ yaa ngi fi, doolee fi nekkatul. Kon bi muy daan Papa Sow amul mérite. Mu ngi mel ni Franc bi muy daan Bombardier, ah, pas de mérite. Franc la, man moom Franc rek la contre famille. Non, kii laa bëggoon na wax. Lac de Guiers bi muy daan Yékini moom tam amul mérite. Non, Reug Reug suma gaañ la, kooku dama ko like, I love that man. Reug Reug mu ngi waaj a bëree si moom, Franc gelam la. Reug Reug Kaay dimbali ñu sa gel bi mu ngi jàpp gaay di noggatu rek, foo ko romb tëddal ko rek. Franc kaay paame ko heure Gambie, kaay paame ko ba ko dof mu ngi dof dof lu yow la ñuy woo téléphone nga ñëw réglé ko. Waaw, Zarko buy dof dof lu ñu woo Sa Thiès, yàlla daw bi buy dof dof lu woo leen Lac 3, Ama Baldé buy dof dof lu woo leen Modou Lo, Balla Gaye buy dof dof lu woo leen Eumeu Sène, Eumeu buy dof dof lu nag woo leen roi des arènes mu réglé ko. Cop ndéem làmb ji neex na. Franc buy dof dof lu woo leen Reug Reug mooy Franc léegi tey mu ne ko gel bi réglé mu réglé. Ama Baldé bu fi nekk naan Ama yee woo leen Modou Lo rek léegi mu daw da koy réglé. Zarko bu fi nekk naan doo xool yow bu dëgër bi la te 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 la yeewu.
Kasongo mbona wewe. Mbona wewe? Mobali na ngai. Kano kenaswamyewo. Hatari ya mama yake kama naye.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Akawumbi.
Te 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 teel a yeewu ma ne ko teel a daanu. Siteu moom bu fi nekkee dof dof leen koy woyal Sa Thiès léegi mu réglé. Saliou rek ko mën a réglé, Saliou Sakho. Bombardier buy dof dof lu woo leen ko Yékini. Yékini buy dof dof lu woo leen ko Balla Gaye. Ñaari jël benn tàkk. Balla Gaye buy dof dof lu woo leen ko Eumeu Sène léegi mu réglé taay sing. Eumeu Sène buy dof dof lu dem leen parcelle indi Modou Lo da ko kaay Eumeu mooy doo da ko naan tiw rek mu réglé. Mais Modou Lo buy dof doflu ah ndeysaan woo leen Balla Gaye la roi des arènes fils de Double Less ku ko juutaloon juutal bu rëy ba ca arène eh mbay moo ko paqueté woon ci 21 secondes. Balla yaa mën yaa ëpp doole, yal na la Yàlla defal jàmm Balla. Ma ne ko Alaaji Omar Sakho mu sell bi Modou Lo mi të làmb ji yow rek la ragal du bëreeg yow. Ma ne ko la juutalisation de Modou Lo à l'arène nationale ku ko fekkew dégg nga ko di. Et le paquetage de Modou Lo de Balla Gaye sur Modou Lo à 21 secondes histoire bind na ko ba pare. Ma continuer ci palmarèsu Siteu. Siteu biñ toogee ne mbër la ci leen dem écurie Balla Gaye 2 leen dem écurie Balla Gaye fi Balla Gaye nekk nii seet fa ku gënee yambar muy Maam Balla. Maam Balla dafa jàpp Siteu te li gën a garaaw Maam Balla dañ ko ne sangul mu ne moom du sangu, dañ ko ne takkal mu ne moom du takk, affaire yi mbër rek la def. Entraîné mu ne du entraîné, ñu ne ko lu tax mu ne Siteu laay bëri. Kenn musta gis lu mel nii. Mbër mu entraîné wul, takkul gàllaaj, sanguwul, jàpp la, ñuus la, noq la, daan la. Te Maam Balla moomu bu ñuy entraîné ak Balla Gaye su Balla sampee tànkam Maam Balla du ko puus. Moo tax ndeysaan popularité ci làmb mën na lu ne. Combat Balla Gaye Siteu naqar bi ma ci am ci àddina Yàlla bu ma ko amaat. Maam Balla ñuus ko ba ñi doon seetaan néew yi mu daan ko. Maam Balla moo daan Siteu. Beneen bi Boy Sey Boy Sey jàpp Siteu ñuus ko ba pare daan ko.
Te boobu Boy Sey dafa gaañu woon ci mbagg, du entraîné. Mu jàpp Siteu ci benn mbagg la ko daanee. Maanaam cuune Siteu laa leen di woon, te palmarèsam laay wax de. Beneen bi mooy bi ko popularité bi ñëwalee, mook Maxime Bergane ngee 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 wax wax wax. Xam nga Sa Thiès amoon tuuti problème ci làmb, ñu boole kook Siteu. Sa Thiès buggutoon làmb ji, papaam Yàlla na ko Yàlla yërëm moo jël avance bi, waaye du Sa Thiès, parce que xam na ne yoonu làmb boolewut kook Siteu. Siteu amul fiti léewtoo, amul fitu dóor, amul fitu bëree. Dafa xulleeku combat bi ba mu jeex, Sa Thiès ñuus ko, duma ko, daan ko. Kon kooku boo taxawee ne mën nga daan Balla Gaye ba naan dama koy ñuus, ñàkk yara la daan. Waaye bu soobee Yàlla, Balla dina la humilier yaa képp ko ànd ak yow. Nen yegg ci làmb ji rek. Sa Thiès humilier ko ci arène bi, ñëpp gis ko, maanaam daf ko gàcceel. Sa Thiès daf ko ñuus daan, jël bu kenn dul werante. Mu pare si Sa Thiès amut jom de. Mu soo leen gisee ma ne leen mooy mbër mu gën a ñàkk jom, mooy mbër mi gën a ñàkk jom. Dafa pare dem ci guy gi, taalibe Tijaan. Laa ilaha. Keroog la guy gi doon wax naan bu ma kenn conseillé. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su ma doon nelaw sax mënumaa daan. Guy gi mu ne bu ma kenn conseillé, bugguma consigne. Lu xew dama koy fekk fam taxaw, su dawee ma daw ba jàpp ko daan ko ñibbi. Te effectivement ni ko guy gi waxee noonu la ñuusee gu doomaraam ji ba daan ko Yàlla daw lak tura yaaw jàll tura. Mu jógee foofu amut jom de, mu dajeeg sàcckat yi, tappalekat yi, ci tappale booy seen xaalis. Papi Cissé, Lac de Guiers 2 mi gën a niil ci mbër yu mag yi, ba mam ma daanee ba tey musta bëree lu neex. Man xaw ma Lac de Guiers den koo rus, xaw ma den koo ragal, wala dafay liggéey, wala dafa yor le motif promoteur. Lu tax ñu koy tëggal làmb? Amoo xorom, munoo feesal nit arène, mënoo bëree, doo gaawal làmb, ñu lay jox combat. C'est pourquoi Lac de Guiers jàpp ko ci arène bi di ko mëlmënee, jàpp yàlla daw bi, yàlla daw bi daa fa dawaat daw. Maanaam Lac de Guiers mu dàq daw bu lay attaqué ba yow ma ñemewoo taxaw, pexe ñàkk na. Ndeysaan Fadam nit ku baax la. Ma wax ko mu ne ma déedéet Cheikh Ahmed demee noonu. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma dafa fekk situation bu mu mënul dara, mu négocier ba génn ci. Ma ne gis nga mbër mu ñàkk jom boo koy faral sax la ngay wax gàcce lay doon. Yow leer na leen mënoo ci Lac de Guiers dara, looy jëlee contrat am, looy signé, mënoo ci dara, doo ñuusa dem jël sa morom. Mënoo ci dara, doo ñuusa dem jël sa morom. Mbër mi gën a mal honnête ci arène nationale sénégalais mooy Siteu, ndax respecté wul ay fansam, daf leen di nax rek. Ba pare li ma gën a métti, yaa ngi laaj Lac de Guiers ñu jox la ko, nga daw ba combat bi jeex nga dem jiitu ko ci plateau bi. Benn mbër la ñuy daan du am gàcce, du am kersa, jiitu plateau muy Siteu. Mu daw dem ci plateau bi wax a wax ba wër nit ñi théorie ñu ne Modou Lo lay laaj, moo mën roi des arènes. Ñu ne ko acca, Modou Lo demut sëriñ, demut gàllaaj, entraîné wul ngir yow. Lam doon def rek, maanaam lam ñuusee woon Ama Baldé 22 coups yi, juutal ko mel ni jeeg naan ko rukku rell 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 rukku kurpeñ yee bëri, bàyyil ma yem foofu. Dóor Ama ba muy bëgg a dee, mu nax kii booy taalibi Cheikh Saad Bouh bi, intellectuel bi rek, booy ñaar dóor ko ba muy bëgg a dee, nax ko daan. Doole jooju la ñëwaale, waaye Modou Lo pareelut. Séeréer yi génnee baatin yoo xam ne sonn ci sa combat Ñaanal la ñaan yoo xam ne jàpp Modou Lo ci façon boo xam ne musuñ koo jàppee Modou Lo ci arène bi, nga di ko daw. Gis nga Siteu, làmb jooju yow rek yaa ci ñàkk jom. Sa ay supporters dañoo fajaru ci stade, jënd billet, booyu jàmbaar am jom, jënd ay billet, jënd seen t-shirt, yuuxul la, fekkale la stade, nga fecc ñu fecc ak yow, sëriñ ci takkal la Modou Lo ba mu baax, takkal la Modou Lo ba mu dëgër, sa supporter yi di def, sa géwél yi di tëgg, nga ñàkk jom mel ni kuy doxaan comme ñemewut. Waaye yéen ku reetaan dem safara. MMA Siteu bi, combat bi ku ko seetaan? Ku ree dem safara. Combat MMA Siteu bi. Combat MMA Siteu bi.
Ton temps, Siteu. Oh my God. Prends le temps, prends le temps, prends le temps, s'il te plaît. Prends le temps, il va dóor beaucoup elbow la lay dóor. Prends le temps, prends le temps. Tiens, il est fatigué déjà, comme ça. Il est fatigué. Prends le temps, sinon il va abandonner. Prends le temps, on ne fera pas comme ça non plus. On ne fera pas comme ça. Voilà, ils vont le mettre KO comme ça. Les clinch, ben oui. Ton temps, Siteu. Oh my God. Retour de situation. Voilà, dina ko fi dóor ba mu gaañ.
Tooñ man la YouTube di indil Siteu. Ndekete dóori Kaolack rek a métti. Man de ku ma waxati waa Kaolack, ma ne la Siteu ak MMA. Ku ma waxati waa Kaolack, ma ne la Siteu ak MMA. Man de suma duma yi am na duma yu ko gën a métti. Man xam nga biñ ma jàppee Kaolack ba duma ma ba pare, bi ma demee ci hôtel bi damaa tëdd mel ni ay xeer leen ko leemaale. Ma woo borom hôtel bi, mu xool, mu ne ma dara newu fi. Ndeke duma yiñ ma doon duma mooy aw yii moo gën a métti suma yos. Xam ngeen ne lii bu doon saaku la, sa waay jéggi na bu yàgg daw. Waa Alburax, yéen xam ngeen ne defuma nenn ak Alburax. Yéen a gën a niil ci ñuy organiser làmb. Seen làmb ji pay per view bi du baax, nit ñi buñ dem stade ndax agression yi day bëri, booy jàmm gën i bandi leen. Fan si tey ay bandi leen. Kon seen làmb jooju amuleen foo leen ko defee te bis bi du baax. Waaye dama leen di ñaan, du ngeen ñu defal giri ba pare ñu changer règlement yi, mbër mooy dem ba ne mënatuma, ñu door koo bàyyi. Bu ngeen tegul giri dafay daw de. Bu ngeen tegul giri dafay daw. Dimbale leen ñu Alburax, musu leen a organiser lu baax lu jaar yoon ci réew mi, mënu leen dara. Yéen a gën a niil Alburax Events, mënu leen dara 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 dara, seen làmb neexul. Waaye dimbale leen ñu ngeen tegal ñu giri cage, we call it cage in English. Comme fii ñu ko noq nii jàpp ko. Xam ngeen ne ma wax leen dara, yéen ñi seetaanut MMA bi, dañoo dóor Siteu ba Siteu moo ne man mënatumaa dem, ñu door koo àtte, mais sinon den koy rey. Konoon den ko doon rey, he's gonna finish him. Da ngeen di def cage boo xam ne kenn du daw, arbitre yi nekk ci biti, amul nekk ci biir. Billaay kon ngeen xam ne séeri buri bàcc li mooy bandi Balla Gaye.
Entraîné na ba ndomba baati génn nopp yi taxaw, barki Sëriñ Bamba. Balla Gaye mii ma gis, buñ tegoon ñetti Siteu mu daan leen benn bëccëg. Loolu werante wuñ ko. Ba pare sëriñ yi pare nag, sëriñ yi Balla Gaye yi pare neen, supporters yi Balla Gaye yi pare neen. Ñooñu maanaam ñi bëgg Balla Gaye werante wuñ kuy daan, naka la ko Balla di daanee la ñuy xaar. Mais kuy daan ñoom passé neen foofu. Supporters yi Balla yi nekkuñ ci kuy daan, ñoom nekkuñ foofu. Ay mën na koo daan, ñoom xam nga lu ñuy laajte, nan la ko Balla daanee. Te Balla Gaye maa ngi lay jox message envers sa ay fans, ñu ne boo daanee Siteu ay quatre appuis baaluñ la ko. Ñu ne ni nga gaawee bëree noonu, nga xam ne artiste bu ñëw ak ndaanaan bu ñëw leem nga ko, ñu ne bëgguñ loolu. Ñu ne nanga ko ñuus, yar ko, humilier ko, yóbbu ko ardo ba pare. Am na sax luñ ci wax beneen ndeyam, waaye man du ma saaga, xam nga.